Xayral baraaya nu ne tudde nañ ko ko nag, nu ne woowee nañ ko ko, nanu nga ñu koy melale ci seen relation?
Waa, jërëjëf. Xam nga, damay wax ci suma waxtaan yu bari ni Sëriñ Tuubaa bi xëy jotee ci Yàlla la xëy, bi mu naajee mu jànq ci Yàlla la jànq, bi mu ngoonee ngoonee mu gont ci Yàlla la gont, ba guddi jotee muy reñaan ci Yàlla la reñaan. Yàlla jooju mu raxewul dara moo ko may la daloon yonent bi ca maam Ibrahima dal ko ci Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy dem ba yegg ci boroomam, boroomam xamal ko ni Ahmadou Bamba yegg si nga, waaye fee mooy sama raccourci, fee lan may jaar. Mu ni ko fan? Mu ni ko ci Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy dalla ni Allaahu yooyu nga dégg mu wax ko moom sëriñ bi, dafa wax ni dalla ni Allaahu ala xayril wara wa xaadani xayrul wara lisil wara. Wax feneen ni dalla ni Allaahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Parce que Yàlla, Sëñ Tuubaa liñ koy waxal ci Rasulullaay, Yàlla mi Sëñ Tuubaa doon seet, moom Yàlla moo ko ni jaar ma fee.
Sallallahu alayhi
Xam nga ki nga soxla buntam nag, boo ñëwee ba ni rëkk ci moom mu ni la jaar ma fii, booy jaar foofa dootoo gis fudul fi ngay jaar, parce que kee nga soxla. Mu jiitu it ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba taxaw jëfal ko li mu soxla ci ginnaawam. Mu sàkk woon it moom it ci boroomam Cheikh Ahmadou Bamba doon jëwriñam ji koy liggéeyal ci kaw suuf. Mooy alal lazi talaba kawniyal qadim lahu salaama zil bariyatil qadim raama rasulullahi min ilahi kawni xadimuhu wa abdullahi. Sëñ Tuubaa li mu doon ci rasulullahi daf cee am ndigalu Yàlla, moo tax niroowul ak ku ko def ci sa coobare. Bi ñaar yooyu yëpp xewee, lu mu wax? Yaqulu lisaanul xaali lii kun. Kon Yàlla ko digal.
Waaw.
Kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi zarai. Loolu laay misaale ni ki teg baraada naanaa ko gënal ndawal, pourtant ndawal la gën a seer. Jëf ji Sëñ Tuubaa jëfal Rasulullaay, boo gisee du ci am maas, du ci am moroom, du am comme ciy dendal mbaa mu lay mbaa ku koy séen sax ci kaw jëf ji, mooy moom Yàlla sàkku mu defal ko Rasulullahi. Ñu baax ñépp nag xam nañ ni Yàlla ku ko jaal ci Rasulullahi di nga ñëw, nga jóg jaari fa ak sa coobare, yaa xam di nga yegg de, di nga am li nga bëgg, waaye bokkoog niveau nag ki Yàlla wax jaar ma fii. Jibril, dama koy nettali xisa boobu saa bu may nettali lu mel nii, dama koy nettali, damay wax ni Jibril 10,000 rakka am ya ba ko Yàlla laajee loo ci jublu, dañu ko taaral gii nga ma taaral laa la ciy sante, moo tax ma julli 10,000 rakka ngir sante la ko. Waaye li ko Yàlla tontu moo ma intéressé, mooy yaa ko jëf ci sa coobare, aw xeet a ngi ñëw ca mujjug jamono, du nu gudd fan, du nu bari kàttan, waaye seen ñaari rakkay fajar la wax. Seen ñaari rakkay fajar moo ma gënal sa 10,000 yi, ndax maa leen ko sant. Sëriñ Touba ni mu def yonent bi, Yàllaa ko ko sant. Moo tax yamul ak kenn. Man zanna annahu yakunu abada murdiyahu bi ma ka xidmati bada fa garrahu dalaalu wal idlaalu. Ku yaakaar ni liggéey bi ma liggéeyal Sayyiduna Muhammad, yow liggéey nga liggéey boo xam ne gërëme nañ ko nin gërëme sama liggéey bi, dangaa waru. Ñu ni Sëñ Tuubaa kooku lu ko war? Mu ni daa réer day réerale. Fa garrahu dalal wal idlal. Bi ko Yàlla di joxoñee Rasulullaay nag, dañu bërët ni dann Sayyiduna Muhammad, gisatul kenn, am benn bët rek di ko xool yonent bi moom Sëñ Tuubaa, tegul kenn ci kanamam. Ba ko Yàlla ne Sayyiduna Muhammad a nga ne la wax ni la Sëñ Tuubaa wax ni Yonent bii di ki Yàlla tànn, na ngeen xam ni mooy sama jublu ci lépp lu mu mën a doon. Lu ngeen ma seen yonent bi laa ciy seet. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in. Jeex na, loolu rek doyoon na. Sëñ Tuubaa nee na lu ngeen ma seen yonent bi laa ciy seet, lu ngeen ma seen rek yonent bi laa ci jublu. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in.
Wama abaahu yaa baahu wama yaa baahu.
Wama yaabaahu abaahu wama abaahu yaabaahu fee. Mais wama abaahu yaabaahu xam nga moo jiitu sëñ Abdou Lahad Bousso ci xasidatu laxat jaakum la ñaari way yëpp nekk te ñoo taq. Bee mooy ba mu waxee ne aqsamtu billahi moo jiitu. Inni li nabi abadan xilun wa hibbun wa ma yaabaahu abaahu. Mu waxaat ni nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi. Boo gisee tudduma woon aqsamtu ja, maa ngi soxla xayrul wara garadi fi kulli shay'in bi. Man loolu rek laa soxla woon. Lu ngeen ma seen man Ahmadou Bamba, yonent bi laa ci jublu.
Nabiyuna al Mustafa
xayrul wara garadi fi kulli shay'in. Doy na. Moo taxoon jàlluma sax ci wama yaabaahu abaahu ji. Man garadi fi kulli shay'in laa soxla woon. Kulli shay'in mooy mbir mu mën a doon. Bu ngeen ma ca séenee rek yonent bi laa ciy seet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Toppe yonent bi noonu kenn toppewu ko ko, wax ko lool kenn waxu ko ko. Kuy joxe ba joxe waale, bi muy joxe addiya yonent bi da koo joxaale ñaari way jur sax par. Waaw, jox ko njaboot joxaale ko ñaari way jur. Jumlatu maali wa midaadi wal xalam. Dégg nga, jumlatu Maali, mbooleem sama alal man Ahmadou Bamba, wa midaadi ak sama daaji, wal xalam ak pilim yi may binde xalima yi, hadiyatun lil Mustafa babi niam.
maali.
Jox naa ko hadiya Sayyiduna Muhammad mi Yàlla tànn nga xam ne mooy bunti xéewal yi. Fa nga yem Sëñ Tuubaa mu ni déedéet, juttu lahool yow ma, joxaale naa ko bis ni ki tey, bi ruuhi wal badan, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yàpp yaram.
Oh.
Wa waladi, jox naa ko saay doom, wa walidayya ak sama ñaari wayjur, fil alam ci lu bir. Gis nañ ko bëgg Rasulullah ba tey, waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa kenn mësu koo gis.
Déedéet. Juttu lahul yawma.
Bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam.
Fil alam.
Doyoon na bu taxawoon foofu moom Sëñ Tuubaa rek doy na, waaye déedéet, mu wëlbati ni lahu ñeel na ko moom Sayyiduna Muhammad dëhra diirum jamono niyat yi, yéen jenn yéene rek laa am moom ñeel na ko moom Sayyiduna Muhammad, sama giiru dund jenn yéene laa am ñeel na rasulullahi. Lahu dëhra niyat yi wa ilmi, sama xam-xam ñeel na Sayyiduna Muhammad, wa xidmati, sama liggéey rasulullahi laa koy liggéeyal sama giiru dund. Dëhra nag la wax. Wa ruuhi ak sama ruuhi, wa jismaani ak sama yàpp yaram, wa kulli ak sama lépp bila sukli. Am na sax fu mu ko wax ni yu bajjilu kulli kullakal yawma maggadin, sama lépp day màggal sa lépp tey jii ak ëllëg. Yu bajjilu kulli kullakal yawma maggadin wa inshaa rabbi la ura dëhra zawan yi. Adduna du dox ba lii ma wax jëf weddi ko. Léppi Sëñ Tubaa day màggal léppi Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Léppi Sëñ Tubaa mooy màggal léppi Rasulullahi. Ku def yonent bi ni mu ko def mësee su koo gis. Da ngaa wax lu garaaw léegi, da ngaa wax ni buñ demoon ba daray insaaniya feeñ sax moom day freiné. Dafa wax ni Yàlla moo ma def may liggéeykatub xadrab Sayyiduna Muhammad ma ba pare, Yàlla moomu mu mayaat ma man Ahmadou Bamba ma conservé war may Sayyiduna Muhammad. May liggéeykatub xadraam ba ba pare Yàlla may ma ma conservé ay xormaam, mosuma koo fecci war ma. Jaalani llahu qadimal qadrati wa jaada lii jalla bi hifzi hurmati. Jaalani llahu qadimal qadrati, demal fële mulkul aliyil baaqil qadim jaalani Asna qadim.
asna xadim.
Mulkul aliyil baaxil xadim, ku ma sa liggéey rasul raay rek ci ginnaaw rasul, ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ngay ñëw.
Lu wér.
Jaalani asna xadim qadamani llahu alal qudaami bil muntaqal musabbitil aqdaami.
Ku liggéey Rasulullah ak foo ko liggéeyee koo mën a doon, ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ngay ñëw bi liggéeyu Sëñ Tuubaa ñëwee. Waaw, bokkul ak kenn nu mu liggéeyale Sayyiduna Muhammad. Bu dee cadre xasida yi, baytu xasidati faaxat xasaidal kiram doy na.
Waaw.
Waaw, gaa yi wayoon nañ, ay jàmbaar lañ woon. Sëñ Tuubaa sax tagg na leen ci mën a way ga ak jàmbaare ga, waaye yegguñ rasulullahi fi ko Sëñ Tuubaa yegg. Yegguñ yonent bi fi ko Sëñ Tuubaa yegg. Ay jàmbaar lañ woon nag, kenn dabu leen. Waaye dama lay wax dara. Nga tagg yonent bi, bu la ci Sëñ Tuubaa rawee taxul ngay cuune. Tagg yonent bi, bu la ci Sëñ Tuubaa rawee taxul ngay cuune.
waaw,
Ak ron ku mu sut du la teree njool.
Waaw.
Diggante ron ak salaan la rek.
Waaw, ak ron ku mu sutit du la teree njool. Tagg yonent bi ku ci Sëñ Tuubaa man taxulay cuune. Teewulay jàmbaar de. La ko waykat ba waxoon ni dox dem ba Màkka wax ak malaaka tabaxi jàkka taxut di Bàmba, noonu la demee ci tagg ci yonent bi. Waaw, tagg yonent bi kenn du ci Sëñ Tuubaa. Bu gaa yëpp indee liñ tagg teg ko dee, Sëñ Tuubaa bu jàkkaarloog yonent bi ni ko xadamta bi taqdimil ali ya rasulana wa xustal ula ya nasiril xaq bil xaqi, gestu fee ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura wala yura fii siyami. Ñoom ñépp seen tagg yi tege. Pourtant wàccul de, lañ tagg baax na de, li kii wax lan xamut. Sëñ Tuubaa nag su fekkoon Yàlla daal liggéey yonent bi ba def ko lu mel ni catalogue, Sëñ Tuubaa la jox, def ko pièce maanaam machine wala dara, Sëñ Tuubaa la Yàlla jox catalogue bi.
Moo xam mode d'emploi bi daal.
Waaw, moo xam mode d'emploi, notice su Sayyiduna Muhammad moom la ko Yàlla jox. Moo tax mu wax ni yuxaatibu nii maahiida lii bim daxannahu madihan ajiban mufhiman Fay ra'yi yamula kenn ci Sayyiduna Muhammad.
Notice bi.
Du tagg kese nag, yëf yi du tagg kese de. Roy ku ci sëñ, roy Rasulullah, ku ci Sëñ Tuubaa gënit teewu laa baax. Ndax dégg nga ma, yonent bee gën ñëpp, waaye roy Rasulullahi laa wax, ku ci Sëñ Tuubaa gënit teewu laa baax. Ba mu ne sallu kama raaytumuni usalli, gars yi dañ koo roy ci forme. Sëñ Tuubaa ñëw ni ko dinaa la roy ci forme, roy la ci fond. Lay sat liyal yawma xaajatun uhammiluha si waqtifaika xafwal xalbi wal badani. Dama lay roy ci sa xol bi di roy sa yàpp yaram. Moo doon Rasulullahi xarfan bi xarfin. Cheikh Amadou Bamba amul ku mu nirool ci Rasulullahi. Moo doon charisme bi Sayyiduna Muhammad yoroon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax naa la ko fii, yaakaar naa dimanche ji weesu la.
Waaw.
Ma ni la ñett yi yonent bee ko mas a am, Sëñ Tuubaa ko amaat. Mbooloo moom boo laajee bakkan ñu jox la ko te Yàlla tax. Mbooloo moom boo laajee alal ñu jox la ko te Yàlla tax. Mbooloo moom ku ne sa moroom la gënal sa bopp. Yonent bee ko masoon a am, Sëñ Tuubaa ko amaat ci kaw suuf. Charisme ba nga Yàlla joxoon Sayyiduna Muhammad moom la def ci Sëñ Tuubaa. Yamul ak kenn moom Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ma ne la roy yonent bi, ku ci Sëñ Tuubaa gën terewulaa baax. Boo royee yonent bi ci forme bañ d'accord ni baax nga, sa mbaax gi àdduna validé ko, waa kaw asamaan validé ko, bu Sëñ Tuubaa ñëwee gën laa roy yonent bi.
Cey.
Bari na ko roy yonent bi waaye day fayu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bari na ko roy yonent bi waaye am na fu ngeen yegg mu fayu. Wala ni am naa lii ci Yàlla. Waaye bu ñu yoree lii ci Yàlla, boo leen tooñee dañ lay wan ni am naa lii ci Yàlla. Moom rek moo mës a dégg nga yor yii te làmboo rahmatallaahi, yaa lewet li ngay muñ te man koo faj, amoo kem Serigne Touba. Moo roy yonent bi ca lewet ga ak mën a baale ga. Gis nga Sëñ Touba bu doon keneen ku dul ku copier rasulullahi harfan bi harfin du wax ni afawtu anil aadai turan. Afawtu anil aadai, ñu ne ko ñu xees ñi wala ñu ñuul ñi, mu ni turan ñoom ñëpp. Li wacc man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Sëñ Tuubaa moo roy rasulullahi ci côté yëpp, copier ko ci côté yëpp. Yàlla jox ko mbooleem lu mu joxoon yonent bi, ba jox ko mbooloo mu mel ni mbooloom yonent bi. Moo tax xawaytuma xawaahu saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna, damay tekkee loolu ni wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska. Yaa ngi wax léegi am na ku naan mag ñi, waaye mag ñi borom Tuubaa defar na nga mën a waat ni kenn ku nekk ci ñoom bu soloon mbubbum saxaaba bu àndoon ak Sayyiduna Muhammad mu jot ko ci wet yépp. Du doon du ko rémb, du doon am rang, sur mesure lay doon. Mag ñi Sëñ Tuubaa àndaloon, kenn ku ci nekk wecc nga saaba bu àndoon ak Sayyiduna Muhammad. Ci pas-pas, ci xol, ci jëf, ci lépp lu ñuy joxe ci lislaam ak doxin wa ak jëfin wa ak pratiquer sa diine façon pratiquer bu kenn mësul gis. Sëriñ Tuubaa bu ñu la laajee diggam ak Sayyiduna Muhammad, Boo amul ndimbal dëgg sax da ngay fattu. Bu ñu la laajee diggam ak Rasulullah, boo amul ndimbal dëgg da ngay fattu, parce que fu sa xel dem nga làmb ko ci diggam ak Sayyiduna Muhammad, di nga fa daj loo xamante si nii da nga bëgg a daw dem ci leneen. Sëñ Tuubaa nee na bànneex bi ci kaw suuf, bànneex bi ci kaw suuf benn la, mooy Sayyiduna Muhammad. Muhammadun sinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi allazi bahrayni qad maraja. Yaa ne jàngoon marajal bahrayni baynahuma barzaxun Mu ni muhammadun sinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi allazi bahrayni qad maraja, sallallahu alayhi wa sallam.
yaltaqiyaani laa yabghiyaani.
Moo digg yonent bi, jox ko cër bi ko Yàlla jox. Yaa ngi may wax sànq naan ma 124 000 yi, ki ci Sëñ Tuubaa toppoon moo ciy kan? Mooy ki leen gën ñoom ñëpp. 124 000 yi mooy ki leen gën ñoom ñëpp, mooy ki leen man ñoom ñëpp, mooy ki leen raw ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp mujj nañu taxaw doon ay géwélam di ko way. 124 000 yi, ki ci Sëñ Tuubaa topp moom la ñoom ñëpp wëlbatiku dooni géwélam di ko way. Wal kullu minhum saraa fi mahmadin iz samia zikra safii sufaa ma al amiri al aqdami. Waaw, Sëñ Tuubaa ki mu dàkk ci seen biir mooy ki tax Yàlla sàkk leen ñoom. Ki mu dàkk ci seen biir mooy ki nga xam ni ku ñu yaakaar ni moo gën ci ñooñu, buñ la wanee li ko ki Sëñ Tuubaa dàkk gëne, mu soree ni asamaan si soree suuf si. Yonent bee gën ñooñu ñëpp te gënu leen dànk. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp bu ñu dajee taxaw ci benn barab, ci ginnaaw sama wasila la ñuy taxaw. Kullu nabiyin wa rasulin yatba'u xalfal wasilati huwal mutabba'u ahmaduna almahi maha masaa. Dégg nga fële mu waxoon ko ni la antal imaamu rusli xat jaa annahum talaa xawka fil isra'i wal kullu xat salla labista siyaabal majdi, yaa sol yërey teddaanga, wal fadli, yaa sol yërey ngëneel, wal ula, yaa sol yërey kawe, wa fii ka nekk na ci yow minal axlaaqi, ci ay jikko yow sayyiduna Muhammad, maa ajazal kulla, loo xam ne lottal na kum mën a doon, kum mën a doon lot na ci sa jikko yu rafet yi. Lahu minal xilmi maa lam yahwihi jabalun. Dégg nga Sëñ Tuubaa nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ci lewet loo xam ni montagne amu ko, gàcceel na montagne. Maa lam yahwihi jabalun laqal aza fil baraya, lor wu ne dal na sayyiduna Muhammad, waaye nag wa huwa sabaaru, yonent bi muñkat, mooy muñkat bu mag bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkul ak nag lam njëkkoon a wax ni lahu min al ilmi maa lam yahwi basarun, maanaam li mu am ci xam-xam moom sayyiduna Muhammad nit mësu koo am. Sëñ Tuubaa nee na bokkul ak xilm ak ilm la. Ilm mu ni maa lam yahwihi basarun, nit mësta am ci xam-xam li ci sayyiduna Muhammad am. Aw jinnun, jinne mësu koo am. Aw malakun, malaaka mësu koo am. Wa sadru, dënnub sayyiduna Muhammad bi misxaaru, bu ñu doon wax projecteur, mën nañ ko misaal ci projecteur, leeraay ba. Wa sadru misxaaru. Ni ko saakal malaasul lazi moo bëgg Rasulullah yi, zakal malaasul lazi, yaay wéeruwaay wi nga xam ne arju najaata bihi, maa ngi yaakaar ci yow mucc, ci yow laa yaakaare mucc, dunya wa uxra, adduna ak alaxira. Fa layti xawlahu jaaru, ay Yàlla yàllante woon ma dëkk Medine di dëkkandoo waa ji. Xoolal Sëñ Tuubaa, xoola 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 fi mu teg yonent bi. Ay yàllante woon yow sama borom, yàllante woon ma dëkk Madinatul Munawwar doon dëkkandoob Sayyidina Muhammad. Fa layti xawlahu jaaru. Waaw, Yàlla te ni yi ngeen di dégg ci alxuraan yëpp mooy yàllante woon, yàllante woon. Ay waay Yàlla, aka neexoon nga def ma may dëkkandoob Rasulullahi ci say. Waaye nag mujj na wax ni dem naa ba mel ni ab dëkkandoom. Sëñ Tuubaa dem na ba ni maa ngi mel ci yonent bi ni dëkkandoo, ñun ñaar dem. Rasulullahi jàkkaarloo. Waaw, wa in kuntu an ardil madinati za
na yi.
Razaqtanil xajja Tayyan anta
Waaw. Tayyan anta muqtadir, waaw. Tayyan razaqtanil xajja tayyan. Dégg nga sax, dégg nga am na feneen foo xam ne dafa wax Yàlla ni ko sama aj gi ma aj sama xol bi, na nga ko nangu, xaj bi qalbi taqabbal wak fi nii qataan wal tamu say nii wa kamil nii bi ma saana. Moo bëgg Sayyiduna Muhammad Cheikh Amadou Bamba. Xam naa Ñëwaatee rek ñu ñëwaat.
La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy rasulullahi. Xam nga Cheikh Abdou Lahat, ma bàyyi la yaag sëñ Bàcceeg.